Dale nag jàmm. Acte terroriste bu nga xamante ni daal di nañ koy nasaxal, ñi ko amal moo di ñii di ndaw yi sûreté urbaine gi nga xamante ne moo nekkee fële ca Ndakaaru. Ñoom ñooñu ñoo daal di avorter li nga xamante ni moo di mbir moomee. Mu toll ci 24 ci ay jeunes yoo xamante ne daal di leen arrêté, ñooñee doon préparé ay mbir yoo xamante ne jéemoon na ci nasaxal lii di wàllum dem bi ak dikk bi ci réew mi di Sénégal. Ñooñee nag xamee sagul seeni mbir, waaye daal lañ ca mën a xam moo di lii di fan jóge, mu di ñennet ñi fële ca Mbàkke, ñennet fële ca Bignona, ak it ci yeneen ci ay dëkk ca Kaolack ak yeneen ñoo xamante ni lañ bëggoon bu amoon dina indi yeneen ci ay problème, ndaxte bari woon na ay sites yoo xamante ni daal dinañ fay waajalan ngir def fa li nga xamante ne moo di ñaawteef yu mel noonu, moo xam ci Pikine nag ya ca aju ak it ñoo xamante ni fële ci autoroute à péage bi nar nañ faa def jëf ju mel noone ak yeneen ci ay barab yoo nga xamante ni doy na waar lool. Leneen ba tey jii ci yéenekaay boobu di Vox Populi, moom mi nga xamante ne moo ñu indil mbir moomee gën ko détaillé ci biir journalam, moo di maire bu Sangalkam bi nga xamante ni moom itam daal di leen koy jàpp ak it lu mat 30 ci ay jeunes yoo xamante ni daal di leen envoyé fële ca prison jamono ji, maanaam daal di leen sànni ci lii di mandat dépôt ñoom ñooñu. Ki nga xamante ne nag moo di Seydi Gassama daal dina cay àddu ci ni kat li nga xamante ne moo di réquisition droit yi nga xamante ni bi mu indi moom moo di détention yi nga xamante ni ñu ngi koy def sénégalais yi daal, wax dëgg fa Yàlla li ni jàpp ci ay nit ak ya ci aju, maanaam daal droit de liberté war nañ koo daal di am tegaat, gën koo dëgëral, ndaxte lii daal nekk na loo xam te mbir mu doy doy waar la, mu di loolu nga xam te moo di wàllum jàppe beeg ya ci aju, maanaam daal liberté bi nit ñi war a am day mel ni day wéy di gën di mën daanaka di gën di nasax, mu di loo xamante ni lu doy doy waar la. Leneen moo di kii di Mame Makhtar Gueye, moom daal di fësaat ci biir yéenekaay boobu di Vox Populi di wax ci li nga xamante ne moo di wàllum gaal yi. Moom nag mi ngi wéyale di ko ñaawlu bu baax a baax, naka noonu bind ci wax ci lu yaatu yaatu ngir jeunes yi naan leen kat ñu wattandiku li nga xamante ne moo di wàllum dugg ci biir gaal yi.